Ku sonn la ñuy fay, wala ku sàcc la ñuy fay, wala ku mënta fay appartement am la ñuy fay. Ñi jël meublé la ñuy fay. Ñun jëlee ñu meublé, fay ñu appartement. Appartement bi ñoo koy fayal suñu bopp. Yaakaaruñu ci kenn lu dul suñu liggéey bi muy Waxi Dof. Waxi Dof am naa ci lépp, Yàllaa gi ma ci sutura ba tekki feeri bala maa énervé. Gis nga, man Waxi Dof am naa ci lépp, Yàlla gi may su ma demee ba nit di ma fay ma yàq waale, xanaa man daa war a xaru Adamo. Man kon ñu kon Sénégal yi taf ma wax ci man lu bon. Adama ba àdduna tukki du wax ci waale lu ñaaw, parce que xaw ma ko ci moom. Ànd naw lañ ànd, mu nekk sama xarit, sama xarit la. Nit ñi nañu bàyyi. Xam nga li tax may kaas di wax ñi nekk ñi, man su ma defee vidéo interview, loolu wax am solo laay wax. Su ma defee interview ci Wally, wax waaye daaw te ay xaritam te ay nitam.
Loolooy yoon.
Da nga may déglu léegi. Man ñi koy fréquenté, ñi nekk biir këram, ñi nekk biir këram ñooy ñëw ba sama biir kër, wala ñu woo ma téléphone ne ma: "Pawlish, billahi wallahi, tey Yàlla rek nga waxal." Kon ni nga def kii nu sax.
Amady.
Yow du Amady, kii vidéo nu mu tudd sax?
Laay la chef.
Laay daa juum, nga jégal ko, man jégal leen rek. Essayé comprendre, nga jégal leen. Léegi man dan may, man su ma doon enregistré àdduna tukki, man su ma doon enregistré àdduna toj. Ñi ko gën a jege nga foog ne ñoo ko jege, ñoo ko gën a bañ ci àddina. Billahi wallahi, barke alxuraanu karim, soo doon enregistré Wally xeeb ak ñi muy àndal. Barke alxuraanu karim, billahi wallahi, su ma def interview, xam lu ñuy wax: "Pawlish, xoolal très bien ça." Yéen nga tey ñoom Wally mi ngi leen di jox añ, mi leen di jox yére, di leen jox. Wally jox leen ba jox leen ay nàkka, jox leen lépp ci jox leen nàkka ba jox leen ay soccu. Léegi ñoom ñooy wëlbatiku naan: "Pawlish, li ngay def rafet na." Ñooy wëlbatiku waa naan: "Wally, xool Pawlish li mu def, lu ñaaw li mu def." Xoolal, man léegi ku ma ci woo téléphone dinaa la enregistré. Ku ma ci
Ah, pour ëllëg a tax de, pour ëllëg a tax, pour ëllëg a tax.
Dinaa la enregistré.
Pour ëllëg a tax.
Ñi ngi may bu leen quitté live bi. Ñi may woo ñi ngi may seetaan, ñi may woo ñi ngi may déglu, ñi may woo xam ne ñi may woo tey ñi ko jege ñooy nekk ak moom 24 heures ci 24. Billahi wallahi, man maa mënta yàq, mënu ma wax lu bon, xaw ma lu bon, xaw ma lu ñaaw, mais billahi.
Dan lay pëtaxal da xoolal, dañuy dem ba ca biir ni yow nga nekk cuune bi te doo cuune. Ñoom ñooy ñëw di joytu ci yow, ñoom ñoo lay woo téléphone, ñoom ñoo lay ñëw di la remercier, naan la yaa wax dëgg. Ñooy walbatikuwaat dem ci Waly naan ko: "Pawlish Mbaye ni mu waxee waru koo waxe." Pawlish, yow leer na Yàlla, man ak yow ay waxtaan. Li ma yor sama téléphone bii bu génnoon àdduna tukki.
Waaye déggoo man la, xoolal, boo ko génne woon la, boo ko génne woon.
Li ma yor fii.
Soo ko génne woon benn benn, boo ko génne woon.
Babacar Sy, bu ma ko génnee réew mi ngeen bàyyi àdduna. Te nag benn affaire lay xool, man du ma topp ay kaña, du ma tontu ñu ñuy wax naan génn leen wax. Ñi leen di wax loo ak ñi nekk ci biir am fit, ku ci génn tontu ma, ma dëgg sa ndey ci ay preuve. Man moom ku nekk Ramadan doo ma tontu. Xanaa kay ñi ni jël di leen fay naan leen génn leen wax. Mais ku nekk biir Ramadan wala ngay ànd ak Waly wala nga jege Waly, man sama baat ci kaw nga génn démentir Adama wala nga naan Adama di waxee loolu, dootoo ko defati. Yow xam nga, man xam naa. Man li may wax dama bëgg mu leer. Ñun ci dëgg la ñuy dox.
Waaw, xam lu wax man xam naa, mais li may ñaan rek, li ma lay ñaan, li ma lay ñaan, li ma lay ñaan, damay ñëw ci cadre Amady. Dafa liggéey ci waay loo xam ne warta yàqu. Dafa liggéey ci waay loo xam ne kenn liggéeyu ko fa. Dafa topp ci créé waay loo xam ne kenn taxawu ko. Waaye ba muy metti Amady la gis, ba muy xiif Amady la gis, ba muy metti Amady la gis. Ngir jëmi rasulillahi, waxul lu bon, waxul lu ay. Vocal yi nag ñëpp a ngi soccu di reetaan naan ñaw kontaan naa. Te Amady ànduloon lu Waly, Amady melul noonu Waly.
Waaw, ku baax la de Amady Badiane moom, ku baax la. Amady Badiane nit ku baax baw, Amady Badiane nit ku baax la.
Je t'écoute, je t'écoute, déggatuma, déggatuma.
Waaw Paw, yaa ngi may dégg?
Déggatuma, yow la.
Waaw, yaa ngi may dégg?
Déggatuma de.
Xaaral ma def nii, defaat ko, xaaral ma def audio bi léegi. Yaa ngi may dégg? Allo Pawlish, allo, duggaatal.
Dugg naa, waaw.
Yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg. Xoolal, Amady.
Waaw.
Dafa liggéey loo xam ne Ramadan fii ba muy sanga suuf du fay. Fii ba àdduna tukki du fay. Moom kese mooy moom la Waly di tëgg, du nelaw, du añ.
Waaw.
Stressé, lu ne mu dugg ci, lu ne mu wax ko.
Waaw.
Concert yi Amady day mel du fecc kat. Amady mooy baas, Amady mooy joxe añ, Amady mooy joxe ndékki. Ramadan gépp dañuy am concert, Amady jël xaalisam solo leen ñoom ñëpp.
Dëgg la de.
Dàll, chemise, tiset, barke alxuraan, bëgg Waly, ànd ak Waly ak ànd nawle. C'est que Waly ñi ko bëgg ñëpp ci àddina, ñi ko bëgg ñëpp.
Ñi ngi leen di yàqal ci Wally, ñi ngi leen di toroxal ci Wally, ñi ne ñi bëgg Wally, ñun dañoo bëgg Wally. Xanaa xamoo ñun dañoo Bouba Diop daa bëgg Wally.
Dama ne doomu ndey Ama Diop, Amady, xam nga lan moo ko metti?
Bouba Diop daa bëgg Wally.
Ay audio yoo xam ne ñu bees a ñëw créé ko, dem yàq wax ji naan Amady Badiane moo sàcc xaalisu Wally, Amady Badiane moo doon tëddee Awa Banaya, Amady Badiane moo def lii, dafa siis, dafa iñaan, dafa soxor. Ñooñu ñu koy def ñi ngi ci biir mooy ñu bees ñi ñëw. Looloo ko metti woon muy wax ak man. Ay doomu xaram lanu loolu la. Mais Amady ku bëgg Wally la. Amady ak Wally digganteem kenn mënu ci dara. Ku bëgg Wally la, ku jege Wally la, ku xam Wally la, te lépp moom la, lépp démb la, tey doog a ñëw.
Ay Amady sax vocalul, ñaari vocal am xaw ma ñett, ñaari vocal.
Waaw.
Léegi vocal yi vocal bul dineti, bul indi génneeti beneen vocal.
Non, dootul duggati.
Amady mérituwul loolu. Amady merul noonu. Amady wa Amady mérituwul loolu. Amady mérituwul loolu. Amady ay dafa baax. Amady nitu kese. Amady dafa baax te bañkat la. Te billaahi li mu def rab daan, billaahi wallaahi kenn dafa ko rab daan, barke salaatul fatiha li mu def rab daan.
Am na ku ma message léegi, ku jege Wally, mu ne ma Pawlish Mbaye ba ma ko xamee ak Wally 2014 la Ouest Foire, moog Wally ñoo doon ànd. Nee na ñoom rek a doon ànd. Dëgg la wax, li muy wax lépp dëgg la.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Alma si jaadama julli ñaari rakka, parce que bëgguma li may wax ni ñu naan man fenn ma. Adama doo fen, man n'est pas mentir. Adama nekkuma nit kuy mentir wala nit kuy fen. Man li may wax dama koo xam te dama ko maîtriser. Moo tax amul xaritu Wally buy génn dama tontu, parce que xam naa maay kan. Ñi may tontu mooy xaj yi, fils de pute yi, connard yi, imbécile yi.
Danga na non, dafa am dafa mais xam nga lan moo ma jaaxal, Pawlish? Li ma bëgg mooy
Badoole yi, ñi bëgg dundee ci alalu Wally.
Waaw kay, ña dafa am ñoo xam ne buñ génnee wax du ñu añati, du ñu lekk, ndax Waale yor seen lépp.
Dama tontu.
Waale yor seen lépp. Bu ñu génnee wax du lekkati, du naan, du ndey, du saw. Seen lépp Waale ko yor.
Merci, man kenn ñooñu.
Seen lépp Waale ko yor. Man Waale yorul dara, joxuma dara, lekkuma dara, am soxlawuma dara. Maye na 30 terrain, man soxlawuma ko parce que Yàlla ak may suturaal, bugguma terrain yi. Te li mu def nag geste bu noble la, wax naa ci, Yàlla na ko Yàlla gërëm parce que lu rafet la. Mais man soxlawuma ci parce que Yàlla ak may teral, bugguma ko, soxlawuma yëfu kenn. Lu ma am maa ko liggéey, am naa xaalis, réew naa, damay wax dëgg, dëgg rek ci lay ànd ak nit. Mais bu Waale amul woon xaalis, nga bàyyi àdduna, ñëpp koy bàyyi, ñëpp dañuy dem, doo du gis kenn.
Adamo.
Waaw kay, doxalal.
Groupe label bu bees bi ñoo nar a tas dëkk bi.
Fara cek.
Te nag boo nekkee ci ab dëkk, dëkk bi musa, dëkk bi, waa dëkk bi ñu ngi doon julli di woor di joxe muurum koor, nga ñëw ci dëkk wooratuñu, amatuñu lu ñu lekk, dëkk baa ngi tas, dëkk baa ngi yàqu, doo génn. Mais nag borom kii moom dëkk bi du la génne dëkk bi, changé na, indi nag ñiy julli ci dëkk bi, ñiy woor ci dëkk bi, ñi génn asaka ci dëkk bi, doo indi ñooñu ñoo xam ne ba muy metti yow la ñu xeexal la fépp, kaasal la fépp, histoire la ci yëpp. Man moom Yàlla damaa dimbali, billahi wallahi, barke alxuraanu karim, man ñi ngi may topp te maa topp kenn. Booy topp nit ba lay topp, kon amatoo topp, amatoo droit topp kenn, parce que des fois man ñi may topp gisuma dem ñu mer. Am na ñoo xam ne dañ nekk pour ma gisul dañuy mer. Léegi man ñi may topp damay.
May ma jàllale benn message. Queen Jabira, yow mii di Queen Jabira, yow mii di génn ak Baye Sall léegi, après boo ma woowee ci suuf naa la envoyé ay affaire, am lu ma wax ak yow nga dégg ko bu baax, nga bàyyi ci xel te xam ne man du ma waxantu. Xam nga bindoon naa la message, yaa ngi ci live bi, woo ma après Queen, dégg nga la xew ca hôtel ba xamoo ko, lan doon waxtaane xamoo ko, te yëg naa lépp te maa ngi ak moom. Woo ma rek, Queen Jabira Espagne, yow laay waxal, dégg nga. Continuer Pawlish.
Sutural Queen, non, sutural ko.
Non, yow continuer rek.
Bul xuloo, bul toon Adama ba commentaire yi bàyyi leen.
Continuer.
Bàyyi commentaire, bàyyi ay Queen ak i Queen bi, bàyyi leen Queen, bàyyi ñooñu.
Waaw, continuer.
Ñu doon ay Queen lañ, bàyyi Queen yooyu, bàyyi ñi, bàyyi ñooñu, bàyyi leen ñu wax ñun suñu bopp déjà. Du dëgg. Dawala yërmande, nga dawal li nga yor sa téléphone bu àdduna ne bu jamono neex wala bu jamono naq ba nga génn ko.
Déedéet.
Te boo ko génn àdduna tukki, parce que gis naa ñoo xam ne seeni wax bu génnee Wally xeeb leen ba àdduna tukki. Barke Alxuraan.
Loolu la nit ñi xamul nag.
Bu génnee Wally xeeb leen ba àdduna tukki.
Dama ne la Pascal moomu di cousin woom, li muy rëy rëy wax yëpp di wax si ñun. Xam nga lan la ma wax, Pawlish? Xaaral ma ñëw, maam lu ma la tegal nga dégg ko.
Suturaal ko waaye.
Déedéet, daa am, non, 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 daa am lu ma bëgg. Non, non, benn message la boo xam ne daf ma koo bind, dama bëgg nit ñi xam li muy wax nii, ñu bàyyi ci xel. May ma ñëw.
Ada.
Pascal.
Pascal yàqu ko, suturaal ko Adama.
Non, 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 lu baax lay wax de. Day wax naan yow li nga li tax ma lay arrêté mooy, day wax naan li tax ma lay arrêté mooy da ngaa xam lu bëri loo xam ne boo ko waxee àdduna bi tukki, te man xam naa ci dara te bëgguma nga wax loolu. Léegi déglu rek, loolu lay wax nii, déglul.
Nga gaañ.
Déglu.
Après affaire bi.
Déglu rek.
Adamo, yow tamit Adamo, man may kilifa.
Xaaral, nooru bi déglul.
Allo Adamo, naka mu? Adamo, man premier jour bi nga ne salaamaaleykum rek laa xam lépp nu ñu demee. Yow lépp loo xam rek ñun tamit xam nañ ci, parce que lépp loo xam rek dina ruus ba nga xam ne ñun ñii ñoo mujjee dugg ci Faramareen. Problème bi du Baye Sall, problème bi du Wally Seck, problème bi mooy yow da nga xam loo xam ne boo ko waxee àdduna tukki, te yow loolu waroo ko wax. Adamo, yow waroo ko wax te ñii nekk mbo.
Dégg ngeen loolu? Li ma xam moo bëri. Pawlish, yow xam Pawlish, yow am na audio yoo xam ne bu ma ko génnee woon ñu bàyyi àdduna.
Go man la am na ñoo xam ne ñi ngi ci live bi, ñi ngi ci live bi, ñi ngi saraxe ay suuf te saraxe ay loo xam ne ay ndox pour lépp sedd. Série audio mi ngi ci yow. Man di ànd nañ fa nga tegal ma lii, man damaa rus man mi déjà sax man mi bokk la wàll.
Te ñoom ñoo naan dañoo.